Mu layal julli ñaari rakka ci Alxuraan, dama gën a yomb.
Amul du ko wee, du ko indi, amul.
Jaru sori.
Moo tax ma ne ko
Moo gën a yomb kay, bismillah. Li muy xëccu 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 léegi nañ ko jox mu layal julli ñaari rakka, incha Allah.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, Oustaz Ba. Bokar, ñoo lay nuyu. Mën nga ubbi sa micro.
Loolu gën a yomb.
Bokar, ubbi sa micro.
Man layaluma julli ñaari ràkk de, ndax ñeenti ràkk laay julli.
Waaw. Léegi kon yow yaa ngi dal ci kaw Mbacke sax.
Yow sa ñeenti ràkk yu ngay julli, yow layal ko yow.
Waaw, yow yaa ni moom ngay julli.
Non, man yi may julli, yow yaa ngi ko moom ngay julli, yow layal ma ko ni ma xool. Génneel ma ci ci sunna.
Gis nga gars yi Moustapha.
Ndax xam naa ni ñaari rakk la ngay julli.
Waa léegi
Gis nga ñii di wax yëpp ñaari rek, ñaari rakk la ñuy julli ñaar, mais dañ koo ñemewul a wax. Mais seen biir wax da nga xam ne julliwuñu ñeent. Mais xam nga looy julli jàpp ne mooy dëgg. Ba pare yow buñ nee layal ko nga daw ne julliwuma loolu. Te waa ji muy wax Mbàkke Sakho aay bi muy layee da nga koo weddi.
Ah, Oustaz Ba teel na sa réseau bi teel naa daw de.
Ngay laaj ci anamu Alxuraanu Karim ah.
Man non, sa réseau bi daa arrêté woon sànq, continuer, bismillah.
Muy wax ni ñeenti rakk lay julli, fan la ko jëlee? Waa ji Bokar, ñeenti rakk yi ngay julli fan la nekk, Bokar?
Oustaz Ba, sa réseau bi daa daawoon léegi nii.
Maa judd fekk samay baay di julli, samay ndey di julli ñeenti ràkk, ma julli ko.
Yaa ngi may dégg léegi ah?
Waaw, ñoo lay dégg, waaw, ñoo lay dégg.
Yaa ngi may dégg léegi la?
Waaw, baax na.
Xam nga li nga wax mooy moom bi mbokk mi commencé wax Mbàkke Sakho aay bi muy layee war xad aataynaaka sab'an minal masani, mu ne loolu Mbàkke Sakho da cee daan waxul dëgg, moom mii dafa jug di weddi mbokk mi.
Wax dëgg Yàlla.
Di ko dal. Kon moom mi ngi dëggal ni kon Mbàkke Sakho daanuwul ci aay boobu. Léegi ñu ne ko léegi bismillah, yow ñëwal nga layal ñaari raaka yooyu, mën a julliwuma ñaari raaka. Yow naka ngay weddee li waa ji wax, dëggal ni li Mbàkke Sakho wax mooy dëgg, nga bàyyi dëgg boobu dem di julli loo xam ni yow gisoo ko ci Alxuraan. Léegi-léegi ngay laajte ni war ma ñeenti raaka fu ñu wax Alxuraan ko.
Diine Mbàkke Sakho moomu ko, Yàllaa ko moom. Inda diine indallahi am port diine Yàlla moo ciy dogal, du Mbàkke Sakho.
Waxuma loolu, damay li ngay waxuñu ko ñun soxla Sëñ bi, preuve la ñuy dox, ñëwal layal li ngay jullee sa ñaari raaka yooyu ci Alxuraan karim.
Oustaz Aba.
Ah.
Oustaz Aba, yow ñaata raak ngay julli?
Man ñeent lay julli.
Foo ko jëlee?
Ci sunna laa ko jëlee.
Alhamdulilah. Bokar Thiam, noonu lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, jërëjëf Bokar. Ñaata rakk ngay julli?
Ñeenti rakk.
Foo ko jëlee?
Damaa judd fekk samay baay di julli, xamaguma luy diine, ma topp leen di ko julli. Comme ni ma juddoo fekk ñuy lekk di naan, may lekk di naan comme ñoom.
Ok, jërëjëf Bokar Thiam. Léegi da ngaa gëm ni sa waajur yooyu noonu, ak tout le respect que je leur dois, ah, dañoo nekkoon ci ak réer wala déedéet?
Non.
Ah, kon ñoo ngoon ci ak njub, alhamdulilah. Léegi da ngaa gëm ni ki wax ne ñooñu noonu képp ku topp xaddis maanaam sawara nga jëm, ndax avec tout le respect que je dois, du ma la jox exemple ci yow parce que respecté naa say waajur te xaw ma leen. Comme te ne ay waajuram day julli ñeenti rakka, da ngaa gëm ne ñooñu sawar lañ jëm, waaw wala déedéet?
Non.
Waaw, Mbacke Sakho nee na képp ku topp xaddis sawara nga jëm. Say waajur, ak tout le respect qu'on leur doit, ñoom xaddis ci lañ sukkandiku bay julli ñeenti rakka yi ngay julli tey. Léegi nag jugement bi c'est simple: say waajur ak samay waajur, ñun ñëpp ñoo bokk nu ñu doon julli, mooy ñeenti rakka, ñeenti rakka, ñetti rakka, comme ni ko jullit ñi nekk ci àdduna bi yëpp di jullee. Boo demee États-Unis noonu la ñuy jullee, boo demee Indonésie noonu la ñuy jullee, Maroc, France, Italie, Espagne, maanaam mun naa ci lim yu bëree bëri. Jullit ñëpp mën nañoo àndandoo nekkandoo ci ak réer. Mbàkke Sakho moom kese ñëw taxaw ni maanaam ñaari rakka la ñu war a julli. Ñu ne ko foo ko teg? Mu ne wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan al azim. Ñu dem xoole aay boobu noonu. Bo aay boobu mun naa la ko indil fii nii. Soo ko indee, aay boobu waxul ci julli, ba ko jiitu waxul ci julli, ba ca toppaat waxul ci julli. Moom mu am sañ-sañu ni jullit ñi nekk ci àdduna bi yëpp dañoo réer te sawar lañ jëm, ndax Yàlla moo ni képp ku nekkul ci lislaam, boo ko indiwul yomal xam, boo indiwul lislaam, yow sawar nga jëm. Mbàkke Sakho nee na Sénégal lislaam mus fi woon a dugg. Kon nee na yow say waajur, man samay waajur, ñun ñëpp suñuy waajur ñoom ña nga sawar. Te Mbàkke Sakho li mu wax rek mooy dëgg. Aay bi nag soo bëggee mën naa dem indil la ko, tegal la fii, nga gis traduction bi, nga xool ndax Mbàkke Sakho li mu wax dëgg la wala ay caaxaan la. Yaa seet boo ci bëgg nga tànn ko. Léegi bu fekkee ne yow gëm nga ni maanaam Modou Awa mii daa wax ne Mbàkke Sakho da doon caaxaan, nga ne ko déedéet, la mu doon wax dëgg la.
Fekkee gëmoon ne Mbàkke Sakho la mu doon wax alxuraan jooju noonu ne ñaar rakk moo nekk ci alxuraan, loolu moo nekk dëgg, kon yow yaa ngi ci ak njumte gu rëy, ndax alxuraan kon wax na lenn nga bàyyi ko def leneen. Kon jullit ñëpp ñoo ngi ci njuumte gu rëy rëy rëy, te Yàlla moo tagg xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan ne kuntum xayra ummati uxrijat linnaas, nee na mooy xeet bi gën ci xeet bi. Ndax lan? Ndax dañuy digle lu baax, di tere ñaawteef. Say wayjur ñu baax lañu woon, moo tax ñu digal la yow ngay julli ñaari rakka. Man sama wayjur ñu baax lañu woon, moo tax ñu digal may julli ñeenti rakka, ñaar suba, ñaar suba, mu nekk ñaar, ñaar yooyu mu nekk ñeent, ñeent bëccëg, ñeent ak ñett. Kon waajur yi ñu baax lañu woon, moo tax ñu diglu ko. Léegi umma wu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam julli ñi nekk ci àdduna bi yëpp, loolu la ñuy digle. Te bu fekkoonte ne loolu noonu njuumte la, Yàlla du bàyyi, parce que wax Yàlla du weddeeku. Yàlla moo ne xeet bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xeet bi gën ci àdduna bi, te xeet bi dañuy digle ñëpp di jugle ñeenti rakka, juróom.
Oustaz Abba.
Léegi yow ñaar nga moo mën a nekk. Maa ngi ñëw, xaar ma tëj, ma daaneel.
Waaw, maa ngi ñëw.
Non, may ma daaneel, may ma daaneel. Après dañ la jox kàddu gi bu soobee Yàlla. Léegi ñaar moo mën a nekk, mooy jullit ñëpp dañoo nekkandoo, àndandoo nekk ci ak réeraange. Mbàkke Sakho ak ñi ko topp bëriwuñ sax, daal di nekk ci ak dëgg. Alxuraan Yàlla mi wax ne xeet bi yëpp duñu àndandoo ci ak réer, soit aaya boobu dañ koy effacé kon, ndax àdduna bi yëpp, xeet yëpp àndandoo ci ak réer wala déet. Léegi nag en ce qui concerne yow mii, ñaar moo mën a nekk, mooy da ngaa gëm ne alxuraan indi na ñaari rakka nga bàyyi ko fi, kon weddi nga alxuraan. Wa ilaa nga gëm ni ñeenti rakka yooyu noonu ñëwul ci alxuraan, waaye kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla wax wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaas, dañoo wàccee ci yow diine ji ngir nga leeral ko doomu aadama yi, moom moo ko leeral doomu aadama yi. Moo tax doomu aadama yëpp yëpp, ba ci yow mii, ba ci Oustaz Abba, ba ci jullit ñi nekk yëpp, du julli ñaari rakka, ñeenti rakka, ñeenti rakka, ñetti rakka. Kon ñaari rakka yi amul ci alxuraan, Baqara ba Naas amu ci. Soo ko weddee nga indi aaya bu koy wax, bu ko saxal. Bismillah. Soobee da nga bëgg ñëw wala ñu bàyyi ko moom mu ñëw?
Salaamaaleykum Moussa Ba, maa lay ziar de.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Léegi nañ ko bàyyi moom mu ñëw wala Oustaz Abba rek.
May ko mu tontu pare.
Waaw, Ba, ñëwal.
Léegi ñëwal Bokar, gëmal ni jullit ñi nekk ci àdduna bi yëpp ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkee ba tey jii, amul kenn ku mus a taxaw ci aaya bi ni ñaari rakka la. Kon ñi ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ba tey jii ni jullit ñëpp ña nga sawara, ndax Mbàkke Sakho moo ne képp ku topp xaddi sawara nga jëm, ndax ñoom minorité bi képp ñoom Yàlla moo ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, muy nu ko ci ñëpp, ñoom ñëpp nar a dee dem sawara. Yàlla su wewu ci ñenn ñu dul xeet bu ndaw bii mooy ñu topp Mbàkke Sakho ci julli ñaar rakk. Sëñ bi, ubbil sa micro. Xaaral ma invité la nga ubbi sa micro, fekkee mënoo ko ubbi. Waaw Bokar.
Ma ne.
Waaw.
Ma ne. Xam nga yonent bi dafa ne warul ci moom muy soppi dara ci alxuraan bi.
Non sëñ bi, non sëñ bi, damaa bëgg nga taxaw ci ñaari rakka yi ak ñeenti rakka.
Waaw D'accord, damay ñëw, damay ñëw, damay ñëw. Maanaam dafa ne moom warul ci moom muy soppi dara ci alxuraan bi. Te tey bu ñu tënkee, maanaam boo bëggee tënk julli ci ñeent wala ñaar, yow yaa ngi koy tënk foo xamante ni tey di nga taxaw ne yonent bi yokk na wala wàññi na.
Soppi nga wax, soppi nga wax. Est-ce que yonent bi dafa soppi?
Maanaam soppi.
Maanaam bàyyi leen seen loolu quoi. Lan la soppi?
Waaw D'accord, soppi. Waaw d'accord.
Léegi sëñ bi sëñ bi
Léegi alxuraan dafa leeral nu ñuy jàppoo A ba Z, bopp ba genn. Est-ce que noonu ngeen di jàppoo?
Sëñ bi, non, loolu loolu hors sujet
Yow kii julli ñaari raaka la la wax, ngay baras ci ko ci ay jàpp.
Oustaz Abba.
Li damay la dëggal nga ni damay la. Lim la laaj leer na.
Ma laaj la dara. Ma laaj la dara.
Dëggal nga ni yow bu la laaj pareegul ngay laaj ci leneen.
Non.
Waaw d'accord, waxal.
Damay la dëggal lim la laaj du leer, ndax dëggal nga ni yow dèjà yaa ngi weddi ni yow wat lii mooy wan ni yow julli woo ñeenti rakk, ndax yéen nee nga ni yonent bi du soppi li fi li ko Yàlla soppi, ndax yonent bi ya bu indee ñeenti rakk kon soppi lañu soppi la, ba pare ngeen ñeenti ngay julli. Dèjà yow ci biir wax yaa ngi weddi sa bopp yow. De un, lim la laaj du leer la, ndax dëggal nga ni ñaari raaka moo nekk ci alxuraan, waaw wala déet? Bu fekkee dëggal nga ko, ñu defal la aaya bi nga génneel ñu ko ci incha allah. Loolu lañ soxla tuukul mu jeex.
Man nee naa la ñeenti rakk lay julli.
Waxuma la lool de, li la laaj lu leer nañu la. Li Mbàkke Sakho wax, gëm nga ko wala gëmoo ko?
Man gëmuma Mbàkke Sakho, Yàlla laa gëm.
Léegi gëm nga ni alxuraan ñaari raaka moo ci nekk wala gëm nga ni ñaari raaka newu ci?
Alxuraan gisuma ci ñaari rakk yuñ tënk. Gisuma ci ñeenti rakk yuñ tënk.
Ba léegi laajuma la ñeenti raaka de, bul tëb fenn, ñaari raaka laa la wax.
Ñaari ak ñeenti yëpp newul ci alxuraan.
Ñun suñuy ñeenti raaka kenn suñuy ñeenti raaka déggoo fenn fu ne alxuraan moo koy indi.
Ñaari ñaari ak ñeenti yëpp newul ci alxuraan.
Ngay lan?
Ñaari ak ñeenti yëpp newuñu ci alxuraan.
Xam nga lii mooy wax ju daanu saret ñun newuñ la.
Ñaari ñeent yi ñu dëggal nii ak ñaar yi ñuy dëggal nii, amul benn bu ci nekk ci alxuraan.
Oustaz Aba, Oustaz Aba, Oustaz Aba, bu ba
Ah.
Tey Oustaz Aba. Léegi xaaral, Oustaz Aba moom nee na alxuraan indiwul ñaari rakka, indiwul ñeenti rakka, loolu la wax. Waaye léegi Mbacke Sakho mi taxaw ni moom ci alxuraan képp lay dellu, te nee na alxuraan indi na ñaari rakka, kon Mbacke Sakho la la def?
Indi ñaari rakka nag léegi.
Leeral ñu, yow yaa taxaw ni alxuraan indiwul benn yoon ñaari rakka. Léegi Mbacke Sakho mi taxaw ni alxuraan indi na ñaari rakka, kon kooku lan la def?
Parce que loolu dégg-déggam loolu la ko jox.
Ah, kon léegi Mbacke Sakho war naa indi dégg-déggam.
Parce que boo delloo ci julli, loolu nga ciy gis.
Muhammad sallallahu. Oustaz Ba, ñëwal.
Kon léegi moom nangu na ni Mbacke Sakho war naa am dégg-dégg ci alxuraanu karim. Waaye yonent bi Yàlla yónni woon moom
dégg-dégg ci alxuraan bu wutee ak ñeneen ñi, yow da nga koy am. Daf lay dal parce que des fois damay gis nga firi aaye noo xamante ni da nga ko firi nu la neex.
Gis nga Tamit kii bu la ko bàyyi tamit muy wax tamit.
Non, sëñ bi tamit, xoolal, xam nga sànq ba léegi dañ laa jox kàddu gi, dañ laa jox kàddu gi ñu la waxal.
Moom laa doon wax léegi.
Bu la joxee kàddu gi ni nga waxal, da ngay wax, mais bu keneen dee wax tamit dañuy digloonte, parce que bu ñu digloonte rek xam-xam bi dina feeñ, incha Allah.
Voilà.
Bisimilah Oustaz Ba.
Xam nga mooy toujours boo laajee ñi gëm pas-pas bi, bu ñu jàqee rek ni dégg-dégg wala xel la nu Yàlla jox wala Yàlla fi ñoo diggal ñu tadabbur. Tadabbur mooy kon dëgg, kon gëm nga ni kon mën ngaa xool aaye bi génnee ci loo xam ni boo xoolee doo ko gis. Tey nee ngeen yonent bi Yàlla yónni moom day jàng aaya yem ci, amul droit wax ci ndax aaye leer na. Kon yonent bi moom aaye moom day am da koy jàng rek yem ci. Boo nee yonent bi nee na nii la ñuy déggee aaya bi, da nga ne aaya bi leerul. Waaye Mbàkke Sakho am na droit am dégg-dégg moom, te du tee moom waxu Yàlla jëye moom dara du ci changé. Mais bu dee yonent bi moom da ngaa changé waxu Yàlla, mais bu dee dégg-dégg nu Mbàkke Sakho moom changé waxu Yàlla. Kon nangul nañu Mbàkke Sakho loo xam ne dañ koo bañal ki Yàlla yónni. Kon loolu moo doy waar. Li doy waar mooy dañoo nangul Mbàkke Sakho loo xam ni yonent bi Yàlla yónni nanguluñ ko loolu, te moom la, te ba kooku lay Yàlla royloo. Léegi wala xad aataynaaka bi sab'an minal masaani, moom moo wax ci làmmiñam mu ne ñaay, moom mi mu ne ñaari raaka newu ci alxuraanu karim. Mbàkke Sakho nee na mi ngi ci. Biñ ko laajee waa léegi kon waxi Mbàkke Sakho yi mu ne dégginam la. Kon Mbàkke Sakho moom moo ko déggee noonu, kon am na droit dégg ci loo xam ne yow doo ko gis. Kon moom, kon Mbàkke Sakho am na sañ-sañu ci alxuraan gu ëpp bu yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam amut. Lii moo doy waar ci pas-pas bii, lii moo ci doy waar. Kon ñun ñi gëm sunna, déggoo fenn ñooy la julli ñeent raaka mi ngi ci alxuraanu karim. Da ngay dégg ñooy la julli Yàlla détaillé wu ko ci alxuraan, ci sunna lañ ko détaillé. Kon booy laaj tamit yéen tamit seen julli ci alxuraan anamu, loolu mooy wax ju yàqu. Ñun dañu la julli da ngay commencé julli, la nga cay jàng, rukkoo yi ngay def, la ngay wax ci rukkoo ya, siggiwaat ci rukkoo ya, dem sujjootu ji, la ngay wax ci sujjoot ba, ba nuy jeexee si julli, kenn mënul génne benn aay bu ko Yàlla jàngal. Dañoo lancé défi, dañoo lancé défi képp koo xam ni gëm na pas-pas bi mu yéeg ñëw wan ni fii la ko Yàlla jàngale. Dañu la sunna moo ko jàngale, te sunna bu ci nekk mën nañ la wax ne demal ci hadis numéro sàngam, yonent bi nee na boo leen di commencé julli, commencé leen allahu akbar, muy hadis boo xam ne yonent bi ko jàngale. Boo leen baree teg leen ci nangam, def leen nangam, def leen nangam ba julli ja jeex. Kon ñun dañ ne julli sunna.
Nit Yàlla du nangu sa julli mukk jàppoo woo comme ni ko Yàlla waxee.
Doo xaar ba ñu jox la kàddu xanaa? Yow yaay kan? Doo xaar ba ñu jox la kàddu? Kii mu ngi wax nga koy dagg. Sànq ba léegi ñu ngi lay bàyyi ngay wax. Nit dafay am yar tuuti, xaar bañ la bokkar ñëwal nga soog a ñëw. Ñun ñëpp dañoo tëj suñu micro. Oustaz, continuer.
Kon loolu mooy lu wér. Gis nga julli, Yàlla daf ñu waxu leer: wa aqimu salaa wa atu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun. Taxawal leen julli, joxalee asaka la Yàlla wax. Mel ni dañoo laaj Yàlla diñ koy defee, mën a topp la yonte mu jàngal leen ko, laallakum turhamun, ndax ñu mën leen a yërëm. Kon ndekee jël ci rasulullahi na ngay jaamoo Yàlla, ca ngay amane amee yërmande Yàlla, mais pas dem ci Mbàkke Saaxo mu lay tëggal jëlal aaya bee, jëlal bee, jëlal bee, ndax aaya alxuraan dañoo wàccandoo wut. Bu dee système bii Mbàkke Saaxo ràbb ne mooy julli, jël aaya sootul Isra, sootul Saad, Maida, jël Nisaa yi ni da ngay boole pour julli, aaya saar yi wàccandoo wul. Waa kon bi yoon Yàlla ne yonent bi wa aqimi salaa, taxawal leen julli, ndax yonent bi daa xaar ba saar yëpp wàccandoo mu soogay mën a rassembler wala taxawal na julli?
Bu dee dafa xaar ba saar yi wàccandoo, kon Yàlla nee na ko jullil, mu xaar ay at soog a julli. Bu dee yonent bi xaaru saar yi wàccandoo, ko yonent bi julli na te tënkuwul ci saar yi. Te Yàlla kat nee na: wa man yushaaqi rasula min baadi ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi gayra sabilil muminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Képp ku wuuteeg yonent bi, mooy yonent bi nii la ko defee, yow nga defee ko neen loolu noonu. Wuuteeg jullit ñi nañu royee yonent Yàlla Muhammad, yow nga wuuteeg ñoom, ñu ne féetal fa nga bëgg a féetal na jahannam mooy sa kër. Kon loolu mooy lu leer. Ñun li ñu wax dafa leer. Julli Yàlla da koo junju ci alquraanu karim, julli leen, digle ko, wan ni farata la. Waaye nag kayfiya ba, formule ba, Yàlla jàngalewu ko. Ku d'accord ne Yàlla jàngale na ko, bismillah, Moustapha yéegal la léegi. Ñun soxla ñun kiwuñu léegi, amul benn problème. Ñu yéegal la, nga indi preuve ci ban aaya la ko Yàlla wax, ñu indi aaya ba taf ko, ñëpp gis, ñu jàng aaya bi, ñu xool, kenn du ko génne. Kon ñun li ñuy layal am nañ preuve am. Ñun du ñu Mbàkke Sakho mi nga xam ni day live di wax moom kese kese, du mën a yéegal koo xam ne da koy dut baar ne ko nangam. Ñun képp ku mën a weddi li ñuy wax, ñu yéegalal la, nga weddi li ngay wax, nga wax ban aaya nga sukkandiku, ñu def aaya bi ñëpp gis ko, ñu en français, en arabe, lépp ñu xool la nga wax ma nga ceem de ñoo la jàngal. Kon loolu yaakaar naa ku bëggul leer mooy def loolu. Kon lii mooy preuve bi. Kon suñu julli ci sunna lañ ko teg. Am na xadis yoo xam ni loo ci bëgg lu ñuy def ci julli, boo nii la xadis boo xam ni fa la ko yonent bi jàngalee mu leer. Waaye yow mi ne alquran moo jàngale julli, kon al bayyinatu alal mudda'i, yaay war a firnde ni fii la Yàlla jàngalee julli ci alquranu karim, incha Allah, sëñ Moustapha.
Ok, jërëjëf Oustaz Ba, yal na Yàlla sàmm la bu baax. Moom daa far mujj wàcc. Dama ko doon wax pour moom mu jël kàddu gi, comme ça mu gën a mën a yaatal. Léegi modérateur yi, bu fekkee te defaat na demande, yëgal leen ko, parce que moom moo nekk priorité, moo ginnaaw moo commencé wax. Yéen nañu defar live bi, yéen ñi te da ngeen a gëm. Bokar dafa ñëwal léegi, ñu jox la temps nga leeral li nga bëggoon a leeral, incha Allah. Invitation yónnee nañ ko invitation, mais daa mel da koy refuser quoi.